Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel à chaque fois ci Solution TV. Tey nag ñu ngi fii ci HLM, fas yéene waxtaanee lu jëm ci biirum Siteu, décision bi nga xam ne génnee nañ ko ngir rek daal di koy aj li nga xam ne moo toll ci 2 at yoo xam ne rek Siteu du ko bëre, maanaam 23 novembre 2026 la décision boobu lay di jeex. Loolu nag nekk ab mbir moo xam ne jaaxal na ñu bëri. Lan moo waral ñu génnee ko ci jamono ji nga xam ne mi ngi waajal ab combat bu mag? Lan moo waral xaaruñu ba combat bi jàll? Loolu tam nekk ay laaj yoo xam ne ñoo ëpp ci Sénégalais ñu ngi koy laaj. Moo waral tey ñëw fii ci HLM ngir waxtaane loolu lay mu ànd ak Cheikhouna, ñu daal dem seeti ñi ñu war a waxtaanal, laaj la li nga xam ne rek moom mooy seen xalaat ci biir décision.
Man El Hadj Diop.
Voilà, El Hadj Diop, tey nag ñëwoon fii fekk la ci marché HLM, ñu bëggoon a xam rek décision bi nga xam ne jël nañ ko ak Siteu 2 ans, naka nga ko gisee?
Waaw, affaire yi de yaa mooy loolu moom, mais ñun moom d'accorduñ si loolu. Comme loolu passé na moom, waroon nañoo mën a jàll si leneen. Waruñu woon a bàyyi ba combat am ak Balla Gaye ñëw, ñu ne moom dañ koy aj si loolu quoi. Waaw, loolu moom teguwul fenn. Décision buñ koy jël, dañ koy jël fi mu jotee, mais bu passé nan jàll si leneen, ndax ñun làmb lañ am, ñun ñëpp moom la ñuy seetaan, ñun moom la ñuy supporter, moom la ñuy seetaan. Mais man nag benn leader laa am, Modou Lo laa supporter seul. Ñoom ñëpp daal nan am jàmm, ñun ñëpp ñoom ñëpp lañ bëgg sax nag, ndax ñun moom rek la ñuy topp chaque samedi ak dimanche ñu ngi si làmb. Waaw, mais làmb moom wax dëgg Yàlla moom lu ko war a jëmale kanam lañ war a xool, mais lu koy delloo gannaaw waruñu koo xool. Waaw, c'est bon.
Am na sax ñuy dem bay gis ne est-ce que nekk dañoo bëgg a xeex Siteu ak loolu?
Non, xeexuñu kenn, affaire yi moom demewul noonu sax. Xam nga ñoom ñoo leen jiite, ñoom ñooy seeni kilifa, ñoom ñoo leen war a wax ñi def, ñoo leen war a wax ñu bàyyi. Xam nga xeexuñu kii bàyyi kii wala ñu jël kee bàyyi kii. Ñoom Balla Gaye, man jàpp naa daal, man li ma jàpp mooy Balla Gaye ak Siteu yëpp doomu dëkk bi leen, doomu réew mi leen. Waruñoo jàppale Balla Gaye bàyyi Siteu, waruñoo jàppale Siteu bàyyi Balla Gaye. Même beneen mbër sax, mbër yëpp ñoo yem si ñoom, ñoom ñëpp seeni doom lan. Waaw.
Lu ba communiqué bi du yàq làmb ji, du yàq combat Siteu ak Balla Gaye?
Non, yàqu si dara. Ñun tey lañ gën a gëm ne combat bi day am. Man moom jënd naa sama code bu yàgg ba taxaw di xaar. Waaw, damay dem toog si kaw tribune di seetaanaale encore sama code. Voilà loolu.
Tur bi nan la?
Cheikh Ahmadou Bamba.
Voilà, Cheikh Ahmadou Bamba, tey ñëw fi HLM fekk la fi, ñu bëggoon a xam rek naka nga gisee décision bi nga xam jël nañ contre Siteu, keneen dañ koy aj 2 ans.
Ah, décision bi de moom, loolu moom du yoon moom, ndax combat bi préparé nañ ko sax, yàgg nañ kaa préparé ba heure bi, ba dernier signature bi. Suñ sañoon nag ñu bëre nag, Yàlla may Balla Gaye ndam, ndax man moom Balla Gaye laa faral moom 100%. So ñun moom xam nga affaire bi moom nu ko gars yi déggee, man damaa foogoon sax ay caaxaan la, mais segem loolu la Yàlla dogal moom, mooy loolu. Suñ sañoon nag du demee noonu, mooy loolu nag.
Am na ñuy wax que ne décision bi fi mu génne nekkul fu baax.
Waaw, nekk fu baax de. Damaa foog ne nag gars yi dañuy mbalak nag pour jéem a motiver Siteu pour mu bañ a comprendre si làmb ji, mooy loolu noonu. Mais mun naa nekk ay caaxaan nii pour su nekkee dañ koy motiver pour moom mu bañ a bàyyi yenn yi, mu bañ see boole boppam ba Balla Gaye ñëwaat, après ñu jéem kaa nax pour bëre ak moom rek, mooy loolu moom.
Loolu nga ko yaakaaroon?
Waaw, loolu de laa ko yaakaaree ba léegi nii.
Ba léegi nii.
Waaw, yaakaaruma ko neneen lu dul noonu. Waaw, suñ sañoon nag du demee noonu quoi, dama waa samp bëre, ku mën sama moom duma.
Mais est-ce que nekkul ne tamit Siteu moo def erreur, ndax combat moom Modou Lo bañ na ko kaay nga def test antidopage, est-ce que jàppoo ne dafa waroon dem?
Waaw, da ngaa waroon a def moom, mais sooy xool coach sam Maxime Bergane mu ngi koy wax, nee na buñ de noonu naka def, buñ demee bay jël décision bi boobu, police yi dañ doon sànni ay lacrymogène, buñ ñëwaatee fekkuñ fa nit. Mais loolu itam du lay sooy xool quoi, ndax bu Modou Lo toogee mënoon naa toog def ni moom, loolu mooy yoon, waaw.
Jàppoo ne daal lay boobu lay bu jub?
Non, nekkul lay bu jub moom, mooy loolu noonu. Te suñ sañoon moom combat bi moom fekkee agsi na fii, mënoon nañ kaa bëre rek mu jeex, ku Yàlla may ndam ñoo xam ne moom la.
Tur bi nan la?
Omar.
Voilà, Omar, ñu fekk la fii ci marché HLM, bëggoon a xam rek naka nga gisee décision bi nga xam ne jël nañ ko contre Siteu, ne dañ koy aj 2 ans.
Ah waaw, loolu moom su ma sañoon moom dañuy bàyyi ba événement bi passé si jàmm, ñu soog koo teg daan ñu ko war a teg waa, voilà, parce que li événement bu mag la. Waaw, événement bu mag la, waaw, événement bu mag la, voilà.
Mais am na ñuy laajte ne lan moo tax ñu bàyyi ba combat bi des ay 20 jours et quelques ñuy soo a génnee boobu la décision. Am na ñuy njort que ne sax dañoo bëgg a yàqal Siteu, lu nekk daal nit ñi ngi koy wax.
Non, Siteu si boppam moo war a respecté waa CNG. Maam ko boo nekkee say nawle.
Liñ du waa CNG mooy ñi nga xam ñoo yor wàllu dopage.
Waaw, ñu yor wàllu dopage bi, voilà. Boo nekkee seen nawle, ñu def leen li yow ñi def ko, yow defuloo.
Xam nga bu yàggee si yow tuuma bi yow lañ koy teg quoi, loolu la. Mais Siteu si boppam moo war a xool nu muy doxalee, xam ne léegi nekkatul mbër mu ndaw, mbër mu mag la. Voilà, mbër mu mag la léegi.
Ndax loolu ba mu ko bañee def, am na ñuy njortu lu bëri. C'est normal.
Waaw, parce que soo xoolee moom comme nu muy waxee signature xadar gu muy indi, maam nit normalement boo xalaatee rek di nga xam ne muy loolu quoi. Voilà, waaw, am na lu si xaw a laxasu quoi, loolu la. Loolu moo tax nit ñi soo ko tuumalee rek, tuuma bi nit ñi dañuy nangu quoi, dañuy nangu tuuma bi, loolu la quoi.
Kon moom daal moo tooñ boppam.
Moo tooñ boppam, voilà, moo tooñ boppam, moo tooñ boppam.
Léegi parce que CNG ñu ngi ko laaj nañ ko, ñoom nee nañ daal xamaguñ ne combat bi dina am ak du am, ndax joxtaguñu notification officielle, mais combat bi combat bu mag la tamit.
Waaw, combat bi moom normalement CNG dafa war a bàyyi ñu bëri ko, ñu bëree ko si jàmm ak salaam ba événement yi passé quoi, parce que combat bu dem ba jege ci, ah, comme mbëri kenn blessure si moom, war nañoo bàyyi ñu mën koo bëree quoi, après luy xew-xew après combat bi, voilà.
Naka lan ngay wax mbër yi, parce que lii nii ab jàngat la war a doon ci ñoom?
Waaw, mbër yi si boppam dañoo war a xam ne duñu ay dof, ay nit leen comme nit ñi, voilà. Comme yow si làmb ngay teddee, làmb nga yaakaar, moom nga bëgg, nga ne moom nga yaakaar ne moo la moom nga mën nga dimbalee say njaboot. Voilà, da nga war a respecter lépp loo xamante ni si règlement bi la bokk quoi, nga respecté ko moo gën quoi. Voilà, parce que yow mbër bi ñu soo defee loo xam ne waroo ko def, ñu aj la si, nga waroon si bëre ay combat yu bëri, ñu aj la, yaa ngi tardé sa carrière, loolu la quoi. Waaw, te lépp luy tardé sa carrière moom da nga kaa war a moytu.
Soxna.
Tur bi nan la?
Mamadou Diouf.
Voilà, Mamadou Diouf, tey ñu fekk la fii ci HLM, ñu bëggoon a xam rek naka nga gisee décision bi ñu jël contre Siteu ne aj nañ ko 2 ans.
Ah, décision boobu de xanaa ñëpp la jaaxal. Wax dëgg neex la, ku xam lam dëgg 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 moom andu ci, ndax bu dul dara sax combat bi jege si ba nii rek ñu bëgg koo yàq ci caaxaan, loolu moom kenn andu ci. Waaw, kenn andu ci moom, rafetlu wuñ ko daal. Waaw, buñ sañoon daal ñu jégal ko rek to Yàlla tax. Waaw, wax dëgg neex la moom kenn andu ci, waaw.
Mais est-ce que gisoo ne Siteu yi tamit moom moo tooñ boppam, ndax buñ la waxee ñëwal nga def benn test pour ñu xool ba xam jëloo dara sa yaram, est-ce que jàppoon daf ko war a def en tant que sportif?
Non, Siteu moom tooñul kenn. Ku ngembu, ku xam lam dëgg dëgg dëgg, ku ngembu ba pare nga ñëw ci lam ji ñu ne la dindil sa ngem, nga ñëw ñu xool la, loolu moom du yoon. Waaw, kenn andu ci lamb. Ku xam lam dëgg laa la wax de, bu ku boo ngemboo ba pare, balaa ngay dindi sa ngem ñu naan xool la, boo bëree ba bëre bi pare, bu la neexee boo demee ba ngembu ba dindi sa ngem ba pare, boo ñëwee mën nañ laa xool. Siteu nee na ñëw nañ fekkuñ fa kenn. Loolu moom ku xam lam dëgg laa la wax, boo xasee ngem def say cumtukaay ba pare, waratoo dindi sa ngem ni naan.
Jàppoon ne loolu Ablaye dong la wala?
Ablay kese la comme la.
Comme li mu wax ne après lamb bi ñëwaat na ak yooyu.
Ah, man de lu mu wax rek laa jàpp. Waaw, mënuma xam ne nag ñëw na wala ñëwul, mais moom daal loolu la wax, ménagère am wax na loolu. Waaw, loolu daal laa mën a gëm, xam naa. Waaw, mais liñ naan boo ngemboo da nga war a ñëw ñu xool la, anduma ci moom. Man bu doon sama mbër boo xam ne maa ko indi, nga dindi sa ngem pour saw ñu xool la, dèjà saw rek day toj galaaj, voilà, sobe la. Kon loolu kenn waru koo nangu, waaw.
Mais décision bi fu mu génnee, muy waajal combat bu rëy diggante mook Balla Gaye?
Décision boobu dem maa jaaxal, ndax décision bi CNG yegguñu ko. To man, pour man, CNG ñoo teye fi lamb fii Sénégal. CNG ñoo war a dogal, ñooy dindi, ñooy kii, ñooy aj mbor yi.
Nee na ñoom jotaguñu notification.
Ah, kon lamb bi day am bu soobee la. Siteu day bore, moom lañ faral nag. Waaw, man Siteu laa faral de.
Te am ngeen yaakaar ci làmb?
Bu soobee la, Siteu de koy daan jël bu rëy, jël bu leer nañ, bu amul werante. Mo Siteu mbër la, moom laa faral de, waaw.
Mais lan ngay wax mbër yi nga xam ne dañ leen di wax kaay leen ngeen def test antidopage, ñu lànk ne duñ ko def, comme ni Siteu ba lii daal ko ci daal?
Test antidopage buñ koy def mbër, dañoo war a bàyyi ba mbër bi bëre ba pare. Ah, mooy yoon nag, avant muy ngëmu ñu ñëw sa kër defal la test. Waaw, loolu moo mën a am. Siteu nee na ñëw na di, xanaa déglu woo Siteu. Siteu nee na bi ma bëree ba pare. Loolu de xanaa affaire Modou Lo la, mais Siteu moom ak ñi xam mbër dëgg ak ay séeréer ñuy sampe mbër, buñ kiyee, buñ la ngembee ba pare, duñ la bàyyi nga def di dem di saw. Non, non, kenn du ko def.
Waaw.
Léegi lan ngay wax mbër yi bu ñu leen waxee kaay leen ngeen def test bi?
Ku ko mën a def daal na dem def, ku ko mënul def nga wax ak moom ba ñu xam ne heure bi nga mën a def nga ñëw def. Waaw, boo ko mënul nag nañ la bàyyi, may la temps bi nga war a def, boo bëree ba pare ñu taxaw nga ñëw def.
Voilà, boo ko amee internet Solution TV, gis ngeen tey li nga xam ne moom lañ leen di loon. Ñëw nañ fii ci marché HLM, waxtaan nañu ko ñi nga xam ñoo lañ fekk ci mbirum Siteu, décision bi nga xam ne jël nañ ko ngir wane que ne daal lank gi nga xam ne lankoon na ko def test antidopage boobile moo jural li nga xam ne moom mooy yile conséquences yi mu am, ñu daal di koy aj 2 ans. Loolu la nag la ñu ñëwoon tey waxtaan ak ñi nga xam ne lañ fekk. Dégg ngeen bu baax la nga xam ne wax nañ ko, jàpp nañ ne daal Siteu moom moo def erreur, moom moo ko waroon def bien avant. Amaana su ko defoon boobu la jamono kon lii du ko daal di rattrapé. Mu nekk daal kàddu yoo xam ne ñenn ñi jàpp ne décision fi mu génne waru faa génne, dañoo waroon a xaar sax ba combat bi jàll suñu jël décision soo koo jël. Lépp rek daal di tegu ci table bi. Di jaajëfal bu baax Cheikhouna mi nekk ci caméra bi, di leen joxaat daje dikki ëllëg ak jàmm ak feneen fu ñu war a dem ak beneen.